Bi nga xam te ne ci la ñuy daal di ñëw, muy sortie bi nga xam te ne ki lee di Mame Mbaye Niang daal dina ko def, surtout ci la nga xam te ne kon moom moo di mbirum Prodac boobu ak procès bi nga xam te ne kon moom la ñuy daal di def, wala bokk procès boobu nga xam te ne kon moom la ñu fas yéenee daal di ubbiwaat, selon ni nga xam te ne noonu la ko avocat yi Ousmane Sonko ak xëy na ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllum yoon daal di sàkkoo. Selon information yi ñu ci am, moom la mu daal di àddu jëmee ca rapport boobu ñu naan daal dina exister, te itam ñu ngi ko si daal di tuddal mbirum koppar yooyu lu jëm ci la nga xam ne di DAC yooyu, maanaam Prodac bi yi ñu ci waroon a defar yépp. Moom la mu ca wax mooy kile di le ministre Cheikh Diba moo approuvé la nga xam te ne moom moo di loolee di rapport bi, te rapport bi ñu ngi doon wax ne depuis 2018 lañ ko daal di defoon ba léegi.
Oui, maam de génn na wax. Te nag da nga koy comprendre, jamono gi nag foog mu wax. Ginnaaw gi nga xam ne révision ba wax nañ ko ca. Ginnaaw gi ministre bi yor wàllum justice Yacine Fall approuvé li ni mel. Ginnaaw gi ñu tegee commission googee, ginnaaw gi nga xam ne le procureur général demandé na ñu def révision si li ni mel. Mooy la ñu daanoon Ousmane Sonko ci cour d'appel bu Dakar le 8 mai 2023 si wàllum diffamation ak mbirum koppar gi ni mel, ñu dindi ko, waaye ñu yóbbuwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ca beneen instance ngir ñu mën a taxaw ñoom ñaar, ñu àttewaat leen.
Ci beneen cour.
Ci beneen cour. Fii la kaa bi toll. Léegi nag ñun ñëpp xam nañ ne mbir mi mbirum lapsus la woon diggante IGE, IGF. Ñu mën see mujjee see jàppandiku ba tax si nit nekkul li nga xam ne moo di candidat. Ca ba ñuy daan Ousmane, dafa yomboon, lenn la ñu demandé woon mooy est-ce que rapport am na?
Waaw.
Ka nekkoon IGF ca jamono googu en 2023, un certain ñaa mu ne rapport amul. Rapport bi ñàkk am nag moo tax kii di Ousmane ñu daanee ko ci wàllum diffamation. Yàlla di dem, Yàlla di dem, Yàlla di dem. Waxuma la rapport ba amul de, rapport ba màgg ba ñëw naan sama kër laay wër. Rapport boobu nag moo tege. Mame Mbaye Niang génn na, nee na rapport Prodac amul. Moo ko wax. Nee na nañu bàyyi di nax xale yi. Nee na rapport boo xam ne en 2024 lañ ko approuvé. Nee na ñu arrêté li nga xam ne moo di manipulation yi. Nee na rapport bi nga xam ne moom la ñu wax di rapport IGF. Nee na ki nga xam ne moo di Cheikh Diba, ministre bi yor wàllum finance, moo ko
Moo ko approuvé.
Moo ko approuvé. Mu ne fi ñu toll nii amul fenn fu ñu mën a jaar ngir ñëwaat si li ni mel.
Ci procès boobu.
Waaw. Xam nga mbirum inspection générale finance la ak mbirum ministère bi yor wàllum finance la ñuy wax. Si gàttal daal, Mame Mbaye Niang nee na ay waxam, nee na rapport amul. Cheikh Diba moo ko approuvé. Oui, rapport amul, Cheikh Diba moo ko approuvé. Waaye lan moo taxoon Amadou Ba,
Waaw.
ministre finance ci jamono googu, mu toogoon ci benn télé ne Mame Mbaye Niang damaa mere parce que yaakaar na ne rapport gi ni mel ci man mii la amee. Léegi mbirum approuvé boobu ngeen war a saytu mooy bu rapport amee ba pare. Boo xoolee Ousmane Sonko loolu la doon jëm ak Aminata Touré. Mooy état continuité la.
Continuité.
Mooy rapport IGE bi ñu naan dañ koo commandité, mooy dañ ko approuvé woon. Léegi bi rapport boobu amee, bu leen fàtte ne Mame Mbaye Niang si la démissionné woon. Si la Amadou Ba jàkkaarloog benn soxna bi defee émission. Mu jàkkaarloog moom.
Mu wax ne encore une fois, maam damaa mere. Parce que yaakaar na ne rapport gi ni mel si man mii la jaaree. Parce que moo yoroon finance jamono ko. Léegi nag Cheikh Diba moo approuvé wala approuvé wul. Yow da ngaa wóolu woon sa bopp ba jàpp ne Ousmane Sonko dalaa waxal lu dul dëgg. Nga yóbbu ko ca yoon ba yoon daan Ousmane. Parce que dañ ne woon rapport amul. Rapport numéro 02 2018 bu inspection générale bu finance bu Prodac. Rapport boobu tege na. Yéen da ngeen ne woon rapport amul. Jóge ngeen ci rapport amul. Waaye dem ngeen ci léegi dañ ko approuvé wala approuvé wuñu ko. C'est-à-dire que rapport ba buñ ko defee ba pare teg, da ngay xool. Ne oui, effectivement signé, mu dem. Boo ci amee lenn loo ci àndul, ñu génne ko ca. Jóge nañ nag ci rapport amul, donc léegi rapport am na.
Waaw.
Léegi dañ ko approuvé wul foofu.
Wala actuel ministre bi moo ko approuvé.
Waaw. Léegi ñoom Waaw, neen bi mu toogee nii la ko approuvé.
Ak kañ la ko approuvé? Ndax dafa ñëw fekk ko fi approuvé ko, wala dafa ñëw après ñu def ko mu soog ko approuvé?
Jàmbaar ak lu mënti xew, état continuité la. Rapport bu ñu ko defee ba pare, saytu ko, xool ko. À moins que nga am ca yenn yoo xam ne àndoo ca, ne ko ca na deñ. Waaye da nga koy approuvé. Rapport ba nga xam ne moom la ñuy ba waaja naan dañ koo commandité. Ousmane naan la état continuité la. Boo ko déggee mu ne la ba mu ñëwee da ko fekk ci taabalam. Premier président xooloon na, premier ministre xooloon na. Léegi nag yéen jóge ngeen ci rapport amul. Waaye léegi rapport am na, ministre finance bu bees moo ko approuvé. Waaw, loolu yëpp garaawul. Lenn la.
Loolu tamit mën na nekk diffamation.
Ah waaw, mais loolu yëpp garaawul. Maam da nga ne woon rapport amul. Da nga ne mënul andi li nga xam ne moo di rapport. Amul fenn foo xam ne rapport épinglé na la. Nga ne kii ba àdduna gi di fenk mënu koo andi. Nga dem ca yoon am ca ndam. Léegi tey moom mooy dem ba doom ba ñu doon wax ne amul. Doom ja màgg na da rapport ba. 2018 ba 2026 moom da nga cee màgg par force.
D'accord.
Léegi nag lenn la, c'est facile.
Waaw.
Bu yoon nga yaakaaroon ba dem fa ba ñu daan ko. Moom it yoon la yaakaar ba révision ba am, demal ca yoon.
Waaw.
Am na foo xam ne am du yow yaa ca amati kàddu. Ca yoon nga ko yóbboon ba xañ ko candidature am ba mu amee la 200 millions. Moom it si yoon la la bëgg a yóbbu ba wax la ne rapport boobu am na.
Te li mu la doon waxal am na.
Léegi la moo tax kee ñu laajte woon ko ne ko ndax rapport am na, mu ne rapport amul, ka fa nekkoon ñaa. État moo ne woon rapport amul, état moo ne waat rapport am na. Ces gens là dañoo yàpp les Sénégalais.
Xam naa daal.
Léegi nag c'est facile. Dina màtteem du màtte, dañuy dugal suñu loxo ca justice, ñu xool kan lay màtt.
Moom miy àtte.
Waaw kay. Léegi nag bu nekkee ne jàpp nga ne dara amul. Maam, come here.
Ñëwal.
Ñëwal. Come back.
Retourne.
Boo ñëwee nag, ñu xam ndax am na wala amul. C'est facile, ah. C'est facile. Yoon la, nañu bàyyi yoon def liggéeyam.
Ok.
Parce que scandale gi ni mel mosu fee am. Tappale gi ni mel mosu fee am. Léegi nag yoon mooy doxal, yoon moo la joxoon dëgg. Parce que yoon dañ ne ko rapport amul. Tey yoon dañ ne ko rapport am na. La moo tax commission boobu taxaw ñu ne dañuy demander révision bi. La moo tax ñu ne àtte ba ñu àttuwoon ñu dindi ko. Parce que aatu ma ñu doon wër moo feeñ, aatu ba rapport ba la, rapport ba feeñ na, rapport rapport la. Amul rapport bi, amul dara, amul doom ji dañ ko coiffé, amul neneen luñ ko def, rapport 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 ba feeñ na nag. Mame Mbaye Niang nag bu nekkee ne li muy wax dëgg la, léegi na ñëw.
Nañ doon wër.
Waaw, jeex na. Nee na tiitu ci, yaakaaru si, nee na amul dara lu mu cay ragal, fa mu nekkoon démb fa la ne. Nee na la mu doon wax mooy dëgg, Ousmane mënu koo génnee. Waaw, xam nga nag temps yi yenn télé yi Yenn, waaw, yenn journaux yi nag foog ñu jàmb. Foog ñu jàmb.
Waadu.
Ah waaw, léegi am naam amul, dina màtte du màtte kay dugal sa loxo.
Yow ko ci ne ils ont essayé de me brimer, de m'opprimer, de me traîner dans la boue. Ndax mbir ya changé wul?
Alhamdulilah, sant Yàlla. Man bu ñu demee rek ba moom, man damaa sant. Bu ñu demee ba Mame Mbaye Niang di maanaam di victimiser wu rek, alhamdulilah. Bu ñu demee ba moom nga xam ne mbirum arrogance ak ya ca deñ rek deñ na ne bay victimiser wu rek, alhamdulilah. Yow boo defee lii kon Ousmane, yow loo ko def? Yow tojoo, taxaw ñu toj fi oto Ousmane. Taxaw ñu gazé ko fi. Taxaw Ousmane dem hôpital, taxaw Ousmane bañ a nekk candidat, taxaw ay nit dee ca. Taxaw si ay Sénégalais yu bari nga perte loo leen seen yaakaar. Yow yaa mën a victimiser Mame Mbaye Niang, yow benn nga, ñun 100 lañ. Du ma yàgg sax si ñoom. Am naam amul, Cheikh Diba approuvé wala approuvé wul, gis naa ñu yooyu yëpp garaawul. Da ngeen ne woon rapport amul, weesu ngeen si rapport amul. Léegi yéen ngi naan kii moo ko approuvé wala kii approuvé wu ko.
Waaw.
Nañu dem ca yoon.
Ak ci di laam-laamee ci authenticité.
Woo, nañu dem ca yoon. Da état moom continue.
Na yoon wax ne rapport bi ba xam authentique na wala kii wala kañ lañ ko approuvé, kan moo ko approuvé.
Mais xam nga wax ji lan la? Coowal rapport bi li muy bëri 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 yëpp, rapport bi gisoo koo ko si biti.
Déedéet.
Seetlu woon loolu. Rapport bi bii du yooyu de. Bi Ousmane ne rapport bi am na lu ñu doon wax, génn rapport bi, génn rapport bi. Rapport bi dina ko ump ni laaxu ngénte bi. Loolay wax ji. Seetloo leen li ñu naan rapport bi am na, rapport bi am fii, bu ko génne woon day nekk recel.
Waaye recel de document administratif.
Erreur monumentale mënta weesu ba tey rek nga jëlaat rapport bi. Ousmane bëgg am dëgg si Mame Mbaye Niang rek dem si page Facebook am rek teg ko fa. Gars yi seen problème lan la? Problème mu Mame Mbaye Niang bi gën a rëy lan la? Boo leen laajee ban problème la, mooy rapport bi ñu tegul seen bët. Demal tàppe rapport IGF nangam 2018, doo gis rapport bi. Ku ca lii rek mooy da ngay yër signé tamponné, nga xam ne ak rapport ni ma yittelee, nga xam ne dem naa ko dem lu ji ba dem génnee ji ko. Rapport bii nag moo tëggaay yi. Loolu nekk na li seen gën a nekk problème, mooy bu Ousmane njëkk a waxee ci Grand Théâtre ne leen rapport bi ngeen doon nëbb feeñ na. Ba tey rapport bi gisuñu ko. Léegi nag yoon dina def liggéeyam, ñu taaxirlu xaar.
D'accord.
Am nga 2 mois ñu xooloo cee def.
Waaw, ñu xool ba xam di nga constituer sa kii am déet.
Ah waaw.
D'accord, jërëjëf Daouda, jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon kon cette nouvelle sortie de Mame Mbaye Niang par rapport ak mbirum rapport boobu, waaye itam mbirum révision boobu ñu naan dañ ko fas yéene daal di réviser la nga xam te ne moom moo di procès boobu doxoon diggante kooku lee di Ousmane Sonko ak ki nga xam te ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Ginnaaw kon biñ ko daal di sàkkoo woon moom, selon suñu naataango yooyu nga xam ne seq nañ ak moom waxtaan, la mu wax mooy rapport boobu ñuy coow ne am na, moom nee na kile di le ministre Cheikh Diba moo ko daal di approuvé. Cheikh Diba nag jamono ji moom mooy ministre des finances ak yeneen yi ni mel. Kon moom moomu di Mame Mbaye Niang moom la ci daal di joxoñ baaraam ne moo ko daal di approuvé.